Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, doomu ndey yi, noo ngi dellusee ci sunu jotaay waxtaan yi, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu dolli ñu nangul, dolli nu xiir ci boppam. Noo ngi dellusee tey ci tomb waxtaan boo xam ni moo ngi jëm ci aji woor ji, li koor war a def ci moom ci digganteem ak boroomam, ak koor gi li mu war a def ci moom ci relation ci pénc mi. Ku ne xam na ni koor tomb bu mag la war a jëmbat ci xolu jullit bi, moo di muy def jaamu Yàlla goo xam ni boroomam rekk tax. Moo tax boroom bi wax ne ci xadiis ba: kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi. Jullit bi jaamu Yàlla gu mu def rekk am na ci cër, cër ci xolam, cër ci yëg-yëgam, cër ci ni mu gise ne noonu la ko nit ñiy gise. Nee na ba mu des koor, koor gu wér gu jaar yoon maa ko moom, moo tax man rekk maa xam dayoom, maa koy fayal suma bopp. Loolu ak woote la, ak soññu ci jullit bi mu yar boppam ci kenu bu mag ci kenu lislaam yi nga xam ni moo di al ixlaas. Te nu xam ni condition la, charte la ci Yàlla nangu jëf. Leneen lu dut koor mu nees na ko defal keneen, mu nees na julli fekk am na lu ko motiver. Nit sax dana aj fekk am lu ko motiver, mu génn alalam joxe fekk am leneen lu ko motiver loo xam ni mun na am du dellu ci wut ngërmande borom bi. Waaye nee na koor nag ci dimension yi nga xam ne ci la ñuy joxe borom bi li mu moom, nga xam ne loolu mooy tabax jullit boo xam ne am na sellal ci digganteem ak boromam. Moo tax gis nga borom bi bi muy wax aji woor li mu def ca xadis ba ba tey, daf ne innahu taraka shahwatahu wa sharaabahu min ajli. Moom bi mu jekkoo mën a lekk lekkul, bi mu jekkoo mën a naan naanul, bi mu mënee faj bànneexam te kenn du ko yëg defu ko. Loolu lépp daf ko def ngir bàyyi xel googu mu ma bàyyi xel. Te bu ñu dee wax lislaam dëgg-dëgg, loolu moo tax ñuy wax, ndax borom bi moo ñu wax ne wa man yuslim wajhu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil qurwatil wusqa. Nee na képp koo xam ne kii bi ngay jëf da nga jël sa lépp jox ko borom bi, def ko ngir moom te rafetal defin wi, nee na kooku day jàpp na ci gum gu dëgër gi nga xam ne moo ko lëkkale ak boromam. Donc première li nga xam ne mooy aji woor ji moom lay dox, mooy nan lay fexe ba woor def ci moom muy yëg boroomam, di ko bàyyi xel ci fu mu toll, di corriger jëfam, di ko orienté ngir mu dem ci lu neex borom bi. Borom bi mooy santaane ci formule yu baree bari ngir nit ñi dox jëm ci sellal. Mu ne fa'budillaha muxlisan lahu diin. Yow jullit bi, jaamul Yàlla. Bu nuy wax nag jaamul Yàlla, Xëy na dafay am rek yu ko symboliser, mais al ibadatu ci lislaam mooy acte yi ngay def yépp, bi nga xëyee ba bi nga tëddee, loo fi def ci jëf, mbax loo fi wax, mbax position boo fi mën a jël, loolu moom lañu tuddee al ibadatu ci lislaam. Loolu lépp jël ko jox ko borom bi, fekk na sellal nga ko ci ak jaamu. Donc koor loolu lay yar jullit bi ci weer woo xam ne wi bëccëg bi yépp day fexe ba comportement am, lu mu fi def mbaa lu mu fi wax day doon loo xam ne lii daf ci sàkku ngërmande borom bi. Beneen bi nga xam ne moo jëm ci société bi mooy koor dafa war a tabax nit koo xam ne kii nit ku maîtriser boppam la, ku positif. Moo tax ca hadis ba ba tey mu wax ne wa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni mri'un saa'im. Nee na bu fekkee ne am na ku ko provoqué, mbaa mu wax ko wax ju ñaaw, mbaa mu bëgg ko yóbbu ci béjoo, nee na na ko xamal ne man dama woor, te ku woor da nga war a doon ku mat. Nan la ñuy fexee ba nit ki maîtriser boppam, téye ko? Yonent bi ci xadis ba moo ngi ñu doon wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nee na jullit mooy ki nga xam ne tabax na boppam ba maîtriser boppam, ba benn lor du jóge ci moom jëm ci société bi. Alors koor foofu la ñuy yóbbu, mooy nan la ñuy fexee ba maîtriser sunu bopp, am sago di def loo xam ne lii bi nu koy def noo ngi ci am conscience. Alors loolu mooy buntu ñaareel bi nga xam ne ñaar yooyu bu jagee suñu digganteeg suñu boroom jag, mu wóor ñu ne ñu ngi koy sellal, société bi mu wóor na ay éléments yu positif lañ ci. Jàpp naa ne loolu bu nu ko réglé, dañuy génne ci koor gi fekk tabax nañu benn jullit boo xam ne jullit bu neex a dëkkal lay doon, buy amal njariñ société am ak péncam, koo xam ne ki aussi élément la boo xam ne bi lépp lu ñu bëgg ci luy jëmal kanam pénc daje na ci moom, ndax mu ngi bàyyi xel boroomam, di rafetal ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal péncam. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.